Sopp nañ la ngir Yàlla, Cheikh As Barhama waay Cheikh Tidiane, wóolu nañ la te dootul dañ. Cheikh As Barhama waay Cheikh Tidiane, bëggee la bari doole. Cheikh As Barhama waay Cheikh Tidiane, suñu mbëggeel gi dootul dañ. Cheikh As Barhama borom li jaaba, ñu li xam nga jiite ñu. Cheikh As Barhama waay Cheikh Tidiane, ñu li xam nga jiite ñu. Cheikh As Barhama waay Cheikh Tidiane, ko koy borom li jaaba bi. Cheikh As Barhama waay Cheikh Tidiane, ko koy borom li jaaba bi. Cheikh As Barhama waay Cheikh Tidiane, ngir Yàlla. Cheikh As Barhama waay Cheikh Tidiane, wóolu nañ la te dootul dañ. Cheikh As Barhama waay Cheikh Tidiane, bëggee la bari doole. Cheikh As Barhama waay Cheikh Tidiane, suñu mbëggeel gi dootul dañ. Cheikh As Barhama borom li jaaba, ñu li xam nga jiite ñu. Cheikh As Barhama waay Cheikh Tidiane, ñu li xam nga jiite ñu. Cheikh As Barhama waay Cheikh Tidiane, ko koy borom li jaaba bi. Cheikh As Barhama waay Cheikh Tidiane, ko koy borom li jaaba bi. Cheikh As Barhama waay Cheikh Tidiane, ko koy borom li jaaba bi. Cheikh As Barhama waay Cheikh Tidiane.
Borom ñaar ñaar yi dul mësa ñett, ñaari kaala, ñaari montre, ñaari jaaro, ñaari kan. Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal. Cheikh As Barham wala Serigne As Barham borom lijaaba, ñu teg ci borom Yàlla nañu Yàlla may Yàlla réew mi man ko jël ko teg ko ci loxoom ne ko borom Sénégal. Mbokki internet yi nga xam ne ñoo ñuy bàyyi xel fii ci Allô Sénégal, borom réew mi la ñu génnewaat muy allo, muy Serigne As Barham borom lijaaba. Li tax mu génn tey, donte ka bëggoon na koo def ci bi weer wi teroo, ndax weeru gàmm ñëpp xam na sëñ bi ni muy xatee. Alhamdulilah, xalwa gi mu duggoon génn na, waaye daf cee génne beneen melokaan. Moo tax émission bi ni ngeen ko daan tàmmoo di gisee du melee noonu, ndax sëñ bi yaram wi mën naa ni demeewul noonu. Waaye li ci gën a neex mooy tey sëñ bi day maye ci plateau bi paasu gàmmu aller ak retour. Ñi ko yàgg a topp nag du ñu mës a am problème mu paas, waaye tey ñi koy doog a topp laa ni dina leen jox paasu màggal, paasu gàmmu aller retour nam ko defee woon ca màggal ga. Sëñ bi tey dama ko indil vaar yu bees tàq, ne ko faaw nga wax ci, mu ni ma lu paase du ma ci wax, waaye tey dinaa insister ngir mu ñëw ci vaar yi. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Serigne Saliou Touré demam gi bett nañu, waaye ñi yàgg a topp Serigne As Barham xam nañ ni yàggoon na leen koo wax. Mariage bi nga xamante ni moo yees, Aïcha Rasoul Aziz Ndiaye, yal na suñu borom def barke ci sëy boobu teñ bokk teñ tam bokk ci sëy ñuy taq ca arash. Sëñ bi annoncé woon na ko laataa moo dugg. La mu mujjee wax nag mooy concert bi nga xamante ni mooy concert Youssou Ndour bi ñu saboote. Gis na ni njiitu réew mi Macky Sall ñi ngi koy xat-xatal fële ca bitim réew, di commencé di génne ay affiche, di commencé di defar yoo xamante ni sëñ bi waxoon na ko laataa moo dugg. Waaye laataa moo dugg, li nga xamante ni déewoon na ko ay soppeem du lenn lu dul démission Mame Boye Diao bi, ba ni am na beneen candidat buy fëlaat. Sëñ bi, beneen candidat boobu tey dina leer, ndax élection 2024 yi Ousmane Sonko ba léegi déggaguñ ko leader ci li nga xamante moom mooy opposition bi. Presque 2 mois wa ngi kenn gisu ko. Sëñ As Barham, tey dama lay indi surprise, ndax dama laa defal benn témoignage ci biir émission bi. Bàyyi la nga nuyu mbokki internet nga xam ñoo koy seetaan. Sëriñ bi, bismillah.
Alhamdulillahi bi nixmatu tattumu saalixat. Laa ilaha illa Allah wa awalu.
Ilaha illa Allah.
Laa ilaha illa allahu wa ahiru. Laa ilaha illa Allah wa zahiru. Laa ilaha illa Allah wa baatinu. Awal ahir zahir baatinu.
Ndeysaan.
Ci melokaanab Seydina Muhammad bi nga xam ne mooy imaamil mursalina, yonent Yàlla Muhammad bi nga xam ne moom la Yàlla suñu borom jël ko julli ko ànd ak ay malaakaam.
sallallahu alayhi wa sallam Ndeysaan.
Màggal gi ñu ko màggal war a màggal juddoom ci ay bés.
Oh. Sama turandoo bi.
Nga xam ne Yàlla moo ko njëkk a màggal.
Waaw.
Yonent Yàlla Muhammad boobu laa may émission bi tey directement.
Allahu akbar. Émission bi man lañ ko may ndax sama turandoo lañ ko may.
Ba ma gërëmee yonent Yàlla Muhammad bi nga xam ne lépp lu Yàlla amal rek yonent bi moo tax moom, ndax nekkoon na sa kën sama moom Lamine.
Waaw.
Nekkoon fa diir bu yàgg. Moom Yàlla mu toog diir ba mu yàgg mu bëgg ñu xam ko.
La ilaha illallah.
Mu amal ab mbindeef. Joxoñ ne mbindeef bii.
Waaw.
Ci lañ may xam man Yàlla.
Ndeysaan.
Ànd ak ay malaakaam. Julli ci mbindeef boobu mu amal. Kooku mooy Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yonent Yàlla Muhammad boobu laay jël.
Waaw.
Jaarale ko sama sëriñ bu màgg ba de, jërëjëfee Cheikh Ahmada Tidiane Serif radiyallahu anhu, jërëjëfee Cheikh Ahmada Tidiane Serif radiyallahu anhu, jërëjëfee Cheikh Ahmada Tidiane Serif radiyallahu anhu, nga xam ne Baye moo wax ne xat xasani bil xelmin wa tasrifi en kun kun yakun bila tasrifi wa amal tusiran xaatimal wilayatu wa jamaxtu bay naa sooxi wa diraara. Kenn du Cheikh Ahmada Tidiane Serif radiyallahu anhu. Ba ma jëlee Cheikh Ahmada Tidiane Serif, ndokkale ko gàmmukat yi nekk ci Sénégal yépp.
Ndeysaan.
Tiwaawoon may naa leen émission bi.
Ndeysaan. Waaw waaw.
Medina Baye may naa leen émission bi ci gàmmu gi ñu jëm. Ak képp kuy famille amarienne, képp kuy Tidiane, émission bi tey yaa ko moom.
Ndeysaan.
Ba ma fa jëlee nag jaar ci kilifa diine yëpp, Touba Laayeen yëpp, boole leen ko ci bésu émission bi tey nga xam ne Tidiane yi ñoo ko moom. Ba ma fa paree nag maa ngi wax ne Yàlla nañu Yàlla may Yàlla.
Yàlla nañu Yàlla may.
Yàlla nañu Yàlla may Yàlla.
Yàlla nañu Yàlla Yàlla nañu Yàlla may.
Yàlla nañu Yàlla may Yàlla. Rabbana atina fid dunya hasanatan dafa gudd, Lamine.
Dafa gudd.
Boo amee Yàlla ëwal aaxir zaari baatu am nga lépp.
La ilaha Xam-xam wóor.
Da ngay dox ak Yàlla di wax Yàlla di waxtu Yàlla di waxtu Yàlla dox ci Yàlla ba nekk ci Yàlla. Ma ne képp ku jaaxle të ñool As Barham xamal la Yàlla.
Sëñ As Barham dafay xamale Yàlla ci ñi nga xamante ni ñoo wékku ci moom.
Jërëjëf.
Looloo tax garaatu cheikh bi diis ba ñu baree ngi rogalaat di langaamu ci moom ngir rek xam suñu borom. Tey sëñ As danga ma koy may ma dugal koo xamante ni sa soppe la, ma dugal koo xamante ni xol bu sedd la am, waaye satisfaction la am ci sa jëflante ak moom.
Ndeysaan.
Ci xam-xam nga ko fajee, ci xam-xam nga ko jommalee, ci xam-xam la xamee ni daal wax dëgg Yàlla sëñ As Barham amul morom ci réew mi. Ñu dugal ko. Numéro bi nag di ngeen ma jéggal ndax numéro bi +1 la, 514 leneen ak leneen.
Bësal.
Maa ngi koy woo. Salaamaaleykum.
Asalaam.
Sëriñ bi, yaa ngi en direct ci Allô Sénégal.
Salaam.
Allo.
Ah, alhamdulilah. Waaw.
Yaa ngi en direct.
Maa lay dégg bu baax, yaa may dégg?
Maa ngi lay dégg, maa ngi lay dégg.
Ah, macha macha.
Posé ko ay question.
Allo.
Jëf, jërëjëf.
Est-ce que mën nga ñu leeral sa digganteeg sëriñ As Barham, naka ngeen xamante ak lum la defal ba tey waral kàddu seede yi?
Avec plaisir, avec plaisir. Loolu dinaa ci sawar bu baax a baax. Man sëñ As bi ma ko xamee ba léegi, maanaam damay amee ma souligner quelques notions ci digganteeg sëñ As ak moom Sénégal ak àddina bi ak ñi nekk foofu.
Waaw.
Maanaam dama bëgg nga wax leen sëñ, gis nga sëriñ yooyu nekk foofu ci télé yi di wax. Ñoom dañoo xam nu ñu war a def. Dañoo war a jël bu ñu moytuwul sëñ As. Njëriñ bi mu am ci àddina bi, du ma wax Sénégal de. Njëriñ bi mu am ci àddina bi, bu ñu sàgganee ba sëñ As jóge Sénégal dem beneen réew, ñun dañuy torox, dinañ ñàkk.
Déet, du dem wala damay dem damay yóbbaale man Lamine.
Ndax waaw, ndaxte xam nga lu tax ma wax loolu? Xam nga preuve dafa am solo. Preuve, maanaam preuve ak wax du benn.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg?
Dëgg la.
Da ngay xool Covid bi bi mu xawee ba léegi, ba tey fii ñu toll. Ba barki Demmoo Njaay bi nga ko dékkee micro bi mu ne la am na tremblement bu garaaw buy xew ci Afrique.
Waaw.
Du ma wax réew mi, damay ragal waa réew ma daw.
Waaw.
Loolu dëgg la wala du dëgg?
Dëgg la.
Ah.
Ma dikkaat ko sama micro.
International sénégalais boobu noonu ñu jiiñoon ci police war ko tëj ay at yu bëri.
Waaw.
Kooku preuve la wala du preuve?
Preuve la. Preuve la.
Preuve la.
Waaw.
Sëriñ boobu noonu ñu toog ci micro mu ne am na sëriñ bu mag buy génn àddina. Te tur bi. Te yow Loolu preuve la, Lamine.
Monsieur Saliou Touré.
Yow Yow yaa ñuy jox.
Preuve la.
Yow yaay dékk micro bi sëñ As mu wax.
Waaw.
Man mii di wax ak yow. Man mii di wax ak yow.
Waaw.
Damay jëflanteeg sëriñ As. Mu commencé di ma ñaanal, jotaguma sama garab. Mais dama toog dem ubbi sama boîte mail fekk fa sama national, sama passeport laa la wax.
Ban dëkk nga nekk?
Xaar at.
Waxal ban dëkk nga nekk. Allo.
Yaa may dégg?
Waxal ban dëkk nga nekk, ban dëkk nga nekk.
Très bien.
Maa ngi Canada, Canada.
Waaw kay. Na leer.
Ci ban gox mu gën a leer?
Yaa ngi dégg.
Ak noo tudd?
Fan nga dëkkee ci Canada ak noo tudd ak sa jëflanteeg moom, waxal. Addunaa lay seetaan de.
Man Québec laa dëkk, Québec laa dëkk te Pape laa tudd.
Waaw.
Très bien.
Mi ngi noonu.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Loolu weesuwul de, am na beneen document bu ma doon xaar depuis 3 ans. Bi may jëflanteeg sa li ma yónnee. Damaa ubbi sama boîte mail fekk ko fa. Waaw, loolu preuve la wala du preuve, sëñ bi?
Loolu mooy wane li sëñ As naan soxla bu mu dégg mu faju, aajo bu mu dégg balaa mu cee jublante mu faju. Sëñ As ay saraxam man dama ko ragal ndax balaa mu laa jox ay garabam nga jot sa aajo faju.
Waa léegi Sénégal kon lan lañ bëgg léegi?
Gërëm ko ñu daal di wéyal émission bi ndax Yaram bi neexul tey.
Allahu akbar.
Dañuy waxante dëgg, man dama am ay xarit yu ma nekkal fii di liggéey ak ñoom.
Bañ yaakaar dañu Laa soj.
Yaa ngi dégg? Sëñ As de génne vidéo am ay révélation yu muy wax, ma toog ak ñoom, ñoom dégguñu olof, anglais la ñuy làkk wala français. Ma ne leen gis ngeen vidéo bi tey la lan, ñu ne ma temps. Ma ne leen gis nga révélation yi mu wax, ma tekkil leen ko.
Waaw.
Ma ne leen léegi may leen ma fii ak 2 semaines. Ma ñëwaat wanaat leen waa ji ndax li mu wax am na wala amul.
Ndeysaan.
Ma def ko lu mot cinq fois. Ñu ne moom mais kii ban doomu aadama la? Ma ne leen gis nga kii kenn la ci àddina bi, kenn. Ma ne ko yéen tubaab yi ngeen di yaakaar ay ñoom Tesla, ay ñoom Elon Musk, patati patata, kii du seen morom. Kii xam-xam bi mu mam dafa yéeme.
Bokkul, bokkul.
Yaa ngi dégg?
Déedéet.
Bokkut.
Déedéet.
Bokkut, bokkut, bokkut. Man nag dama bëgg a am reconnaissance.
Ndeysaan.
Yaas ndax xam Yàlla fi ma fekkoon ak fi ma fekk nii, man damay sant Yàlla de.
Bokkul, bokkul, ndeysaan.
Ndeysaan, te bëri na ci morom.
Fas yéene naa dagg bi ñëw foofu. jël ko Indi ko fii mu dimbale jaam yi.
Émission la gars yi dugg.
Barki alxuraan.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ndax sëñ As.
Déglul.
Sëñ Fass ni mu mel ci àddina bi, Lamine, nit ñi dañu war a comprendre. Sëriñ ñi dañoo war a bàyyi loolu ñuy def di nax nit ñi. Man mii di wax ak yow, avant may xam sëñ As, li ma fay ci xaalis ci sëriñ, bu ma la ko waxoon tey danga may ne déedéet, loolu dëgg. Te sëñ As moom wax dëgg Yàlla bu ko neexoon mu téye li mu teg te ndax ay at a ngi nii mu toog.
Waaw waaw.
Kenn xamu ko. Jaari sow ba léegi. Sëñ bi lu mu wax mu am.
Jaari Sow. La ilaha illallah.
Yow ñu ne la ñaari mbër yi dañuy bëree, kan nga yaakaar mooy daan? Nga ne ma man arbitre bi laa yem. Mais loolu sëñ bi Lamine, loolu
Xel nangu ko.
Mais loolu borom xel sax man bi bañ defee émission bi ba pare, man bu ma leeralul woon ni nii lay demee, man du ma comprendre.
Xam gis nga am na te beneen waay bu ñëwoon dekkoon ko micro muy wax ci xam-xamu ci globe terrestre bi. Xaw ma ndax seetaan nga ko wala.
Seetaan naa ko bu baax.
Gis nga xam-xam boobu noonu. Ki ñuy wax Nikola Tesla moo ko njëkk a, kooku dee na, moom lañ tuddee oto bi ñuy wax Tesla. Yaa ngi dégg?
Tesla xam naa ko.
Mais sëñ As, tubaab bi dinañ jàng ay livre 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 teg, sëñ As ci moins de 30 minutes.
Mu décortiquer la ko.
Duggante énergie, non mais.
Ñun ñiy toog ak moom jotaay ñoo mën a seede lu baree bari ci loo ci moom. Waaye comme que émission la, am na yenn yoo xam ne ñun bu ñu ko waxee dafay mel ni par loola, ndax heure bu ñu fi dikkee sëñ As war ñu loo xamante ni wax dëgg Yàlla boo bu la wanul ni Yàllaay Yàlla mën nga koo teg feneen moom sëñ As. Moo tax fii la ñuy yemale waxtaan bi te wéy ak moom, ndax sëñ As tey ni ma koy waxee léegi dafa xaw a soj, waaye dafay waajal gàmmu gi te dafa yor ay paasi gàmmu yu mu war a joxe.
Wallaay ndeysaan.
Dañuy dugal vaar yi.
Taalibe yaa ngi koy xaar.
Taalibe yaa ngi koy xaar ndax sëñ As suñu diwo bi gars yi dañ ko namoon.
Muqaddam la tamit, waaw.
Muqaddam bi faaw ñu leeral ko. Moo tax sëñ Pape jërëjëf. Ñu ngi lay jaajëfal. Ñu daal di dugal vaar yi wéyal émission bi ndax sëñ As tey xaal laa bëgg mu dikkee ko ndax paas yi mu yor bari na te ku ne la ko yéene. Moussa, tëmbalal ma vaar yi ñu dem te ñëw.
Lamine.
Waaw sëñ As.
Ba tey mariage yi des na de.
Kaw la.
Théâtre kat yi des na. Lamine, mariage yi nee naa la at mi atu mariage la.
Mi ngi taqar naa si bi ko dàmbalee wax ba léegi.
Dafa des lu bari Lu war a am lu ñëwul yi ñëw te siiwul moo ëpp fuuf ñu siiw ñi. At mi atu mariage la. Day dem Mariage des na.
leen. Fii sëñ bi.
Lamine. Mariage bu neex.
Sëñ As.
Ay waay ku mujj gi démb.
Waaw.
Zéro théâtre ma ne la at mi téléfilm yi.
Waaw.
Journalistes yi waxoon naa ko.
Waaw.
Animateurs yi.
Waaw.
Ñoom moom danañ leen takk ba jeex.
Dinaa takk de bu soobee Yàlla.
Téléfilm yi ñuy jouer jigéen ñi.
Waaw.
Man maa ngi invité Sénégalais yi bëri ñu mënte jouer film, nañ daw jouer film.
Ku joué film nañ la takk. Foofu genre buntu boo xam ne Yàlla dafa indi benn fatu at
La ilaha ji leen film ñu takk leen.
Ñëpp danañ dem, ñu bëri, jigéen ñu bëri yu joué ay téléfilm yi, ñu si bëri nañ gis nga 2024, képp kuy joué téléfilm, ñu ci bëri, les 90% dañuy am jëkkër.
Alhamdulilah.
Parce que jaaruwaay la boo xam ne Yàlla dafa indi fatfu akbar.
Mooy lan, sëñ As?
Lamine, mariage yi ma la waxoon dafa jeexagul. Divorce yi waxoon naa ko.
Divorce yi, sëñ bi, waxoon nga ko de, waxoon nga ko de.
Amaat na beneen divorce bu métti buy amaat.
Buy amaat nii.
Kii moom sëy boo xam ne la.
Ah.
Takkoon nañ ko, du yàgg, léegi mu tasaat.
Day tasaat.
Xam nga li waral loolu?
Am na ñu fi marié de yu bees.
Xam nga li waral loolu?
Waaw.
Parce que sëy bi dañ ko sëy, sëy boo xam ne maanaam dafa laloon ay mbir. Mbir yooyu mooy dem ba feeñ, sëy bi tasaat. Musicien bu bees, star bu bees tàq.
Waaw.
Di ngeen gisaat benn xale musicien bu jigéen buy fël fan yi.
Musicienne.
Ay Lamine, inondation. Ah Lamine, waxoon naa.
Sëñ As. Avant inondation yi nga ni taw mi dina ñëw, xéwal dina ñëw, waaye boobu
jël nañ seen wàll. Dakar lañ préparé, Lamine.
Taw bi.
Xoolal bu leen balaa weer bi dee, Dakar dina taw bu ñu bëri, waaw.
Balaa juillet bi.
Waaye di ngeen gis foo xam ne ca Dakar ñëpp kenn xalaat woon ne dina taa muy taa, oto yi di tuur ci biir ndox ba kenn gis am na dootuñu doxee oto taw bu rëy.
Biir Massar balaa weer bee dee.
Waaye jàppal.
Jàpp leen leen. Tey le 23 juillet.
Jàppal la balaa le weer fii balaa jox la tey émission télé. Si na Aliou. Gis naa la trop, saxaar bu mag nga woon. Aliou. Doy na waar. Aliou, nawet bi. Dama gis jéey yi muy def. Aliou, taw bi. Des taw bi ma waxoon te ne dina yéex tuuti. Yàggatul tuuti. Avant Tabaski wala après Tabaski dina sotti ba nit ñi doyal.
Dëgg la.
Tàmbali na. Waxoon naa gox ba Touba.
Gis nañ ko.
Waxoon naa Kaolack. Waxoon naa Casamance. Waxoon naa tuuti Dakar. Dakar nag ay na.
Dakar ay na.
Aliou, fan yi di nga dégg Dakar taw bu rëy boo xam ne loo mos a gis, ville ba di inondé.
Ah, loolu moom dina yéeme.
Oto yi mënuñoo dem, mënuñoo dikk. Loolu Aliou yaa ko. Aliou, loolu mu ngi ñëw léegi. Nawet bi nañ jóg. Inondation ren mooy gën a doy waar inondation yi ma am ci àdduna. Parce que dina dugg ci gox yu bëri inondation. Bokk na ci biir Dakar moom, territoire bi ngeen gis gox yoo xam ne mos a inondé ci Dakar, ngeen gis muy
Ah, loolu moom yéeme na di, sëñ bi.
Gox yi nga xam ne nag ñoo ci gën a loru, dinaa ko tudd fii. Jëlal tey nga jël Touba. Ci lañ bokk. Kaolack. Ci lañu bokk, ci lañ bokk. Saint-Louis. Ci lañ bokk. Thiès.
Thiès.
Ci lañ bokk. Mbour. Ci lañ bokk. Maanaam ak côté Diourbel. Ci lañ bokk.
Diourbel.
Wala jëlal na côté Kaffrine. Ak yenn régions yi dëkk Saloum, côté Saloum bu bëri. Inondation.
Kon kay Sénégal gi yëpp la.
Ah, yi de moom Yàlla wan na ma ko. Inondation xam dana am. Nañ jóg tout ay mesures. Inondation bi ren di ngeen gis sax. Si waat beneen bi may tëjee rek mooy di nga gis nag benn doomu aadama boo xam ne, Lamine, ku ñëpp xam na ci wàllu TikTok, amul gàllaaj, dana wàññeeku. Xale la moom, kii moom xale la, ku siiw la ci réseau, dana wàññeeku. Loolu dana defaat buzz. Beneen mooy réseau maan yi, fan yi moom dina laal affaire yi tuuti. Réseau maan yi, ñi ne ci réseau yi.
Waaw.
Fan yi moom di ngeen gis kenn ku feebar ba boo moytul ci dee lay mucc, parce que gars yi dañuy siiwal seen bopp te duñu am baatin. Fan yi moom ñun réseau maan yi, tiktokers yeeg, jafe-jafe yi bëri am ci wàllu média bi. Ñu am baatin ñëpp na ci am ku am problème feebar ba muy siiwaat deeyam. Kooku moom da ngeen ko gisaat te du yàgg. La may tëjee nag mooy fexe góorgóorlu.
Waaw.
Di def ay dog ak ay ñaan, di wut kaaraange si ñun.
Waaw.
Ndax moo ñuy musal. Te di ñaan Yàlla képp kuy génn ci micro wala média neel ut kaaraange.
Gàmm gi dafa job si ñu dugalal sëñ As vaar yi ñëw ngir mu maye paas yi. Nam ko defee woon ci màggal gi ba ku ne di sant di gërëm, noonu lañ ko bëgg a defee ci gàmm gi. Sëñ As, taalibe cheikh yi bëgg nañoo gàmm ji te fonk nañ lool salaatul fatih.
Ndeysaan.
Salaatul fatih bokk ci salaatu ala nabi. Dama koy tënk ne salaatu ala nabi laa bëgg nga indil ma ci ay mbóot yoo xamante ni mën nañ cee defee paasu ale kase laa wax de.
Ndeysaan, géej la salaatul ala nabi.
Waaw.
Géej la bu puso réer ci biir tefes bi te mënta feeñ.
Du feeñ.
Heure boo jëlee ab kaas nga tànq, yaakaar màndi nga, fekk la nga dese moo ëpp. Loolu mooy salaatul ala nabi. Salaatul ala nabi, Yàlla suñ borom ci boppam, Yàlla dafa jël, dafa ànd ak maanaam yonent, dafa jël ay malaakaam.
Waaw.
Julli ci yonent bi.
Ndeysaan.
Inna Allaha wa malaikatu yasuluuna ala nabi.
Allahu akbar.
Kon Yàlla moo njëkk a julli ci yonent bi ba pare, Lamine. Soogu ñoo May ndigal ñun ñu door a julli ci yonent bi. Kon Lamine, boo xoolee yonent bi, kon màggaayam ak dayoom bi ko Yàlla defal ci kaw suuf, loolu la ësal la laata ñuy yegg si zaman bii ñu ne.
Oh. Kay. Ndeysaan.
Te boo xoolee Yàlla màggal gi mu ko màggal. Ci kii bi, nitu Yàlla yi neewoon ci àddina bi yëpp, ba ci Sëriñ Touba. Da daan wax ne danaa jël 12 weer yi. Man Sëriñ Touba.
12 mois yi.
Ma xaaj ko ñaari pàcc. Lamine, ma jëlee benn xaaj bi. Man Serigne Touba, dama koy jox salaatul ala nabi, màggalee ko yonti Yàlla Muhammad. Si maa yëpp duma ci def dara. Duma ci dugg ci lenn lu dul dugg ci salaatul ala nabi ci yonti Yàlla Muhammad. Jël beneen 6 mois bi ma xaaj. Jullee ko ci yonent bi. Ba mu jeex tàkk, li des ci sama dund yëpp. Waaye kon Lamine, salaatu ala nabi lan la?
Salaatu
Te boo xoolee salaatu ala nabi, dafa am benn mbir mu ci feeñ boo xam ne dama koy may richesse la ci kaw dundi doomu aadama. Mooy allahuma salli ala, maanaam mawsufi. Allahuma salli ala mawsufi 92. 92 moo taxawee maanaam Muhammad.
Allahumma salli ala mawsuufi.
Oh Lamine.
92 nañ koy wérd.
Paasu gàmmu gaa ngi noonu.
Allahumma salli ala mawsuufin, salaatu ala nabi la ñu wérd ko 92, sëñ As.
Ay waay Lamine, bu la neexee, bu fekkee bëgg nga alal joo yóbbaale si foofu. Waaye def ko 713.
713.
Ay waay, 7 mooy juróom-ñaari asamaan. 13 yi mooy axadu.
La ilaha illallah.
Boo ko calculé 713, Lamine. Mu jox la 7 plus 1 plus 3, 11. Xam nga 11 lan la jàppam?
11 moo lan?
11 moo jàpp huwa.
Huwa.
Baatu huwa 11 la. Te boo xoolee li tax mu garaaw. 713 bi dafa jàppat kun fayakun.
713 bi.
Ndax kun fayakun mooy 236. Lamine, jëlal 236. 2 plus 2 plus 3 ñaata la?
2 plus 3 5 la. Plus 6 bi 11 la.
11 taxawaatul foofu.
La ilaha.
713 day ñëwaat. Nga jëlaat li nga xam ne mooy azimu. Azimu. Nga bool ko huwa di 11. Jëlal baatu azimu, ñaata la? 902.
902.
9 plus 2 Ma ne la salaatul ala nabi.
la.
Mooy maanaam moteuru kuuna.
Allahumma salli ala mawsuufin la ñuy wérd 713.
Bu la neexee nga def 713. Bu la neexee nga def 11.
11.
Bu la neexee nga def 92 Mohamed. Bu la neexee nga def 902. Bu la neexee nga def 902. Bu la neexee nga def 236. Bu dee nag bëgg nga nag paas boo xam ne da nga koy téye mu pees dell sa loxo.
Ngay joxe paas.
nga Dem di joxe di maye. Jël 713, kun fayakun lay doon. Booy dóor Yàlla naan fayakun.
La ilaha illa, sëñ As, xam nga instant bi nii paas nga joxe, mais man dama ko bëgg, taalibe Cheikh laa, dama ko bëgg a def paasu aller kese, retour.
Retour dama lay di jox Latif.
Latif nga ñuy jox retour.
Gis nga Lamine.
Waaw.
Xam-xam dafa jege, soriwul.
Soriwul.
Gars yi, waay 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 waay, nañuy teg taabul bi xam-xam. Di dimbale jaamu Yàlla yi. Lamine, barki dem dama jógee fii. Dugg ci sama oto.
Ndeysaan.
Di dem Dakar ci benn kilifa. Jaar ci benn station sel.
Ndeysaan.
Jënd benn waay wàcc ak renzam rek daw, sama six cylindre laa yor fan yi. Bàyyi sama ren sama ginnaaw. Waa ji wàcc daw daw yu métti. Ñëw ba ci station bi. Ne waa ji jaay def ko plein lépp, kii mooy Asbrama. Duyal ma sama six cylindre fees del, yëkkati 2 millions de francs CFA may ma.
Te koo xam ne mi ngi lay doog a teg bët.
Faale wu ma, ma naa ko kaay ma ñaanal, mu ne ma chaque jour yaa ngi may jëriñ te gisoo ma, gisuma la yow at Lamine.
La
Boo leen mayee ma jël fàcc samay njaboot, boo leen waxee ma wérd, boo leen waxee ba tey ñeewu ma sama benn morom. Jërëjëf sëriñ bi, daw. Waaye sëriñ Lamine kon.
Oh.
Lamine.
Sëñ As, yaa ngi koy jariñ te gisoo ko.
Gisuma ko, moo tax Latif li moom xam nga ñaatam la?
Lim mooy?
129 mooy limu Latif.
129 Latif.
Te xoolal.
Sëñ bi, loolu xam nga waxoon nga ko fi benn jour ba mu juróon polémique, yaa ngi doon génne secret mbooj, secret gaay.
Gis nga yontu Yàlla Yusuf, mu ngi njëkk a xamal maanaam ay mbiram ci Latif. Moo tax boo amee jafe-jafe. Ba mu nekkee ci jafe-jafe kaso bi. Est-ce que xam ne yontu Yàlla Yusuf, Latif, secret Latif, moo ko may dara ji jëm génnee ba doon buur. Xanaa xamoo loolu? Te 129 bi mooy maanaam mooy Latif, mooy tur bi. Jëlal 516. Mooy passe retour bi. Nga jël 516 mooy 129 multiplié par 4, moo la jox 516 fois. Zikkar ko nga xool.
516 Latif.
Ay waay, boo ko dóoree, wax ma sax retour, waaye gis nga ko ci sax.
Boo dikkee investir.
Da ngay doon risaar, loo bëgg da nga koy am par force. Ku bëgg a doon milliardaire, jàppal lii nga bañ a bàyyi. 129 506 Latif. Gis nga, boo xoolee, boo ci yokkee nag yaa Latif aaxiru zahiru baatin, nga jël ko. Wa awalu aaxiru zahiru baatin. Jël ko nga xool ko, nga def ko par bés par bés.
Yaa Latif aaxiru zahiru baatin.
Wala yaa Latif, yaa Latif, laa ilaaha illallaah wa aaxiru zahiru baatin, jël ko nga xool ko.
Ñaata?
Nga def ko maanaam 516 fois. Ndax Latif, boo xoolee li tax mu garaaw mooy juróomi secret Latif daf lay may nga doon nit ku riis, te loolu mën nga ko jëlee ci turu Yàlla yi.
Juróomi secret Latif.
Yoo xam ne day am ci turu Yàlla yi te Latif Yàlla may ko. Laaj ma lan la.
Sëñ As, da ngay noyyiwaat, da ngay noyyiwaat, ñu jox la ndox daal di dig dóora, ndax instant bi yaa ngi ci juróomi Latif yi. Xaaral ma ñëw. Sëñ As, yaa ngi woon ci juróomi point ci Latif loo ñu doon may.
Ismulaay Latifu. Lamine, dafa am ay turu Yàlla yu composé at Latif te ñiroo, te gis na Latif. Maanaam turu Yàlla dafa ànd ak jalaal. Turu Yàlla yëpp dafa am jalaal. Dafa am yoo xam ne boo koy wérd Latif ci turu Yàlla yi, mën na la indil jafe-jafe. Ba mu des Latif. Latif boo ko doon wérd 1 milliard fois te mosoo wérd, du la def dara.
Du la def, amul danger.
Moo tax mag ñi doon wax naan Latif ndox mu ñuul bi la.
Ndeysaan.
Maanaam moom amul benn jafe-jafe. Te boo xoolee Latif, turu Yàlla yooyu, comme tey nga jël Allahu 66. Latif 129, Razaaxu 308, maanaam Xawiyu 116. Nga jël Azizu 94, boo ko plissé moo lay jox 713, ma junj 106 salaatu ala nabi.
713 ba di dikkaat ci asalaatu ala nabi ba.
Waaye Lamine, xoolal foofu.
Sëñ bi, yow sa paas yi am na solo de.
Te nga jël 713 boobu noonu Latif bi. Nga zikkar ko. Boo ko zikkaree tey, 11 bi day dikkaat ci huwa bi, 11 bi dikkaat ci Azizu, gis nga. Ba tey Latif kon moom ak salaatu ala nabi dañoo xaw a niroo ay bagages. Te boo xoolee Latif dafa am ay composition yoo xam ne dafa am ci côté maanaam ku koy zikkar. Latif boo koy zikkar, Yàlla da lay may xol bu set wecc, maanaam doo yéene nit safaan.
Allahu akbar.
Da ngay leer. Latif boo koy wérd da ngay am laa biir di ci joxe, da ngay nit ku tabe.
Da ngay tabe.
Kuy joxe.
Ni man.
Moo tax Seydi Alaaji Malick Si doon wax naan: Lu ma am ci sama àddina, Latif moo ma ko may.
Ndeysaan.
At fonk samay waajur, at teral jigéen.
Ndeysaan.
Seydi Alaaji Malick Si moo doon wax loolu. Ku Latif mag ñi dañ ko fonkoon ba nga xam ne lépp lu la dal dañ naa la jàppal Latif. Moo tax boo xoolee Latif boobu, lim boobu ma la wax noonu ci côté Latif. Dafa am ay système yoo xam ne moom laay joxe. Mooy 516 bi Latif bi. Aca nañ ko jël.
516 Latif bi nañ ko jël.
Atat bu baax la. Ndax Seydi Alaaji Malick Si lu ci gën a garaaw nag mooy.
Mooy.
400 4444 Latif moom. Kooku moom mooy.
Kooku beneen level la.
Mooy monteur nit, monteel nit disjoncteur ci kër. Nga xam du soxla courant feneen ci àddinaam.
4444 Latif.
4444 Latif mooy disjoncteur u Latif boo xam ne képp ku la ko jox rek Yàlla dimbala. Li tax loolu mooy.
Mooy.
Xoolal fii li ma lay wax. Allahu 66 la. Sataaru maanaam 901. Fataahu 489. Jamihu 414. Maanaam Razaahu 308. Xoolal Mujidu 55. Maanaam Xawiyu 116. Xoolal fii nga jël nag nga xam ne mooy xaxaaru 306. Calculer lii yëpp.
Boo ko boolee.
Boo ko boolee at wududu, boo jëlee wududu 20, nga jëlaat nga xam ne mooy xayu xayum 160 114. Boo ko boolee moo la jox 4444.
4444.
Xoolal tey koy composition boobu mu am. Kon moo tax ma la disjoncteur la boo xam ne Yàlla moo la koy monteel prise sa biir kër, nga xam ne boo soxlaa dépense mu ñëw, boo soxlaa alal mu ñëw. Boo soxlaa jabar mu ñëw. Boo soxlaa doom mu ñëw, sa doom lu bëgg mu tukki mu ñëw, lépp loo bëgg boo ko defee 4444 maye naa ko. Ci sa ngir dund. Doo ñàkk ba ba ngay dee, te ci trang ngay dee ba ba ngay dee, ci am am ngay am.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Paasu gàmm yi ñëw na. Sëriñ As Barham loolu la génnaale borom lijaaba, loolu la ñu indil tey.
Des na de.
Sëñ bi da loo ñu yokkal.
Jëlal tey nga jël na lim complète bi. Jox la paasu màggal. Jox la dundin ba ba ngay dee. Jox la nit boo xam ne da lay yóbbu ba sa biir bàmmeel, di la fa jàppale. Ba keroog ngay dem jour bi moo doon waxtaan ak yow keroog. Laaj ma lim bu mat bi ñaar la.
Mooy ban?
16 641.
16 641 Latif. Kooku mooy defar fii, defar fële.
Defar fa nga jëm.
La ilaha illallah.
Ndax li mu 16 641, xam ndax mu doon 16 600 mooy li mu mat.
Mooy ban?
129 mooy limu Latif. Multiplié par 129 moo la jox 16 641.
129
multiplié par 129 moo lay jox
tubaab naan ko 129 au carré moo lay jox 16 641 Latif.
Kenn du Latif. Boo amee sax doom mu të ne sa jabar të am doom.
Waaw.
Jox ko Latif wala nga jàppal ko 16 641, balaa ngay pare 16 641 ñu ne la xale bi am na doom. Jigéen bu toll ci matu, xoolal chaque jour la waxal Latif.
Latif, Latif.
Latif dooleem, Lamine, kenn dafa xamul dayo bi fa mu toll. Parce que dafa doy waar, doy waar goo xam ne.
Waaw.
Nekk ci émission sax di ko wax, maanaam du loo xam ne lu.
Leneen la.
Latif day yokk sax daraja. Latif day may ijaaba. Latif day may man-man. Latif day tax nit ñi dañ lay wekk, dañ lay nawloo.
Oh.
Nit ñi dañ lay yéene seen alal. Nit ñi dañ lay bëgg.
Sëñ As, yaa ngi wax sa secret de.
Waaye waaye la mooy sama secret. Waaw, nañ jël ku mu neex na jël. Te loolu mooy lu am te incha Allah képp koo saxoo bàyyi woo ko ala kuli alin da ngay mujj taxaw rek ne As Barhama ma ne laa nga ne ma wax dëgg Yàlla sant naa Yàlla gërëm naa la.
Ndeysaan.
Di dal waaja da lay dal rek Lamine, jërëjëf.
Ñi sant Sëriñ As di ko gërëm te mësuñu koo gis, ñi koy sant di ko gërëm te mësuñoo jëflanteen moom bari na. May nuyoowaat su ma neexee tàmbaliwaat émission bi ndax beneen phase la ñu jëm ci émission bi. Li tax ndax dañoo seetlu nemmeeku gis bàyyi xel Youssou Ndour bërki Dembo Njaay bi mu demee fële ca bitim réew, États-Unis la dem su ma juumul France di concert, gars yi di wax di yuuxu ba turi Ousmane Sonko jub fa, mu dagg lam doon def ne nañ way Ousmane Sonko, mu bàyyi gone yi way Ousmane Sonko ngir te sëñ As loolu dafa mel ni da nga doon wax fan yi ci Youssou Ndour.
Ndeysaan.
Émission bi xat ba ñu dagg ko pareeguñu woon. Loolu nga ñu doon wax wala Youssou Ndour am na leneen lu des loo xamante ni mi ngi ñëw ci moom?
Waaw, alhamdulilahi Lamine bi neex matu tatum saalixat, ñu ngi santaat Yàlla bu baax di wax ne Youssou Ndour.
Waaw.
Moom dafa am ñaani waajur.
Waaw.
Te Lamine.
Ndeysaan.
Wërsëg ndey. Waaye barke bàyyi. Moom tey ñaanal ko.
Waaw.
Dafa yomb.
Moom Youssou Ndour.
Waaw, parce que Dafa yomb, xamal Youssou Ndour boo jëlee suuf sax sibb ko.
ñaanal ko moom. Lu tax loolu? Waaw.
Am ci yéene rek ne ko demal nga sangu. Bu demee bu sangoo du koy gis ndax dafa am ñaanu waajur, dafa am ñoo xam dañoo neex a ñaanal.
Waaw.
Ñoo xam dañoo naqaree ñaanal.
Sëñ bi yaa ngi doog a wax ci yoon bi. Am na ñu neex a ñaanal.
Am ñu naqaree ñaanal.
Am na ñu naqaree ñaanal.
Ku toroxal sa ndey toroxal sa baay.
Waaw.
Demal ci junney As Barham ñu wër la di la ñaanal.
Waaw.
Du gaaw.
Du gaaw.
Dañuy Du gaaw.
Du gaaw.
Dañuy wër ba sonn waaye du gis dara.
Ndeysaan. Waaye Youssou Ndour dafa am ay ñaani waajur.
Dafa am ñaani waajur. Waaye nag
ñaan waajur gàllaaj.
Dafa bëri xat-xat ak jafe-jafe yu ko yàgg a topp ci dundam.
Moom Youssou.
Parce que sénégalais dëkk boo xam ne la, dëkk bu maanaam naqaree dundee la waaye neex a dee quoi.
Waaw waaw.
Parce que bu fekkee yaa ngi dund am valeur, gars yi duñ xam sa dayo.
Ndeysaan.
Waaye heure boo dee nag ñu ne ay waay sa waay.
Hommage.
L'international.
Nangam sangam.
Ni Sénégal dëkk bu maanaam naqaree dundee la.
Lam fi liggéey. Waaw.
Ci kaw yaa ngi réussir, yaa am ñaani waajur, yaa ngi def ay say affaire yi muy dox.
Waaw.
Say mbir a ngi dem, yaa ngi persévérer. Du neex a dundee quoi. Parce que bëri noonu lay attaqué di la yàqal, mais bu fekkee ne nag.
Dee nga.
Man parce que ñi muy déglu.
Waaw.
Ñoo koy dugal ci li mu war a dugg. Te Youssou Ndour
Maanaam ñooñu seen intérêt la ñuy xool.
Macha Allah. Te intérêt personnel boobu noonu moo koy dugal ci lu mu war a dugg. Ba labal ko fu mu war a lab. Te pourtant moom en personne.
Waaw, moom Youssou Ndour.
Borom xam-xam la.
Waaw.
Mais imagine Youssou Ndour ba muy doon jeune xale bu ndaw la doon créer ay wëyam di wëy, mais loolu xam-xam la. Ñaata wëy la fi créé?
Ñaata taalif la bind?
Ñaata taalif la bind? Ay njëriñ.
Wax dëgg Yàlla.
Youssou Ndour en personne bi ñu ko bàyyee ak xelam rek, moom ci boppam rek maanaam industrie la.
Waaw kay.
Parce que tu vois, xoolal tey lim réalisé ci Sénégal.
Waaw.
Ak lim réussir.
Na te sëñ bi li Youssou Ndour li mu liggéey lépp ci Sénégal la ko investiraat.
Loolu la ne boroom xam-xam la. Kon nag dama bëgg mu dem ak xelam.
Waaw kay.
Conseil boobu laa koy jox. Bañ di déglu ñenn ñi. Ba pare di xool luy njëriñam te ak luy njëriñu. Maanaam lu koy amal njëriñ ci dundam.
Waaw.
Bañ a déglu de trop.
Waaw kay.
Ay yenn paroles yoo xam ne Waaw, parce que loolu Waaw, da koy yóbbu fenn foo xam ne du place am.
Ndax moom boroom xam-xam la sëñ bi. Wax nga ko léegi, waaw. Kooku du Youssou Ndour.
Te looloo waral nag léegi day indi beneen nit ku dul Youssou, gars yi jàpp ne Youssou la fekk du Youssou.
Mais xar kanam bi Youssou Ndour amoon ba bu duggaan biir si tak biir si ba daan changé xar kanam, changé melokaan, Youssou Ndour ngay dégg fépp. Tey mu dem ba biir France mu fay woy di dégg beneen tur wu dul Youssou Ndour, ñuy yuuxu Ousmane Sonko. Am na ñu ni gàllaajam moo toj, am na ñu ni Ousmane Youssou Ndour dafa am lu wàññeeku ci moom, am na ñuy wax loolu.
Moom moo ko woy mu ne bëy bu ànd ak moroomu bëyam.
Waaw.
Bu yàggee ànd ak lan cere.
Sëñ Asia dégg. Ilaha illallah.
Moo tax ma ne Lamine.
Lii moo tax ñu naan borom li jaaba.
Macha Allah, kon ci gàttal daal moom.
Youssou Ndour.
Na defaraat toogaayam, préparal boppam. Incha Allah bu ko defee.
Waaw.
Yàlla mën na ko may dara te mu bañ di bàyyi Benn décision ne ci nit wala koo xam ne intérêt personnel am moo tax mu wax loolu, mu tëb immédiatement rek réaction.
Réagir na bàyyi loolu.
Defee loolu toujours day ne ci juumte, te moom warta juum, parce que nit koo xam ne la ci dayoom ci àddina. Ci Sénégal bu ñuy xool ñi gën a populaire. Ci la bokk. Te liggéey na fi lu rëy, def na fi ay œuvre xam-xam yoo xam ne mu ngi tege. Kon loolu la ko defar ba mu rafet, mu bañ koo fooye wala kenn bañ ko koo fooyal pour mën a yegg ci fa mu jëm ba ëllëg sëtam sëtaatam mën a taxaw ne suñu maam moo fi defoon lii.
La ilaha illallah.
Jërëjëf Lamine.
Ay sëti Youssou Ndour, yaakaar naa seeni wayu mam ba léegi dinañ ko bàyyi xel, ndax li fi Youssou Ndour def ci way, ci leneen ak leneen. Keroog bërki Dembo Ndiaye bi muy way fële ca France, bi ñu yuuxoo tuy Ousmane Sonko yi, may na xale yu nopp bu baax a baax a baax.
Dëgg la.
Élection 2024 yi, xëy nañu xaar ci candidature Youssou Ndour, waaye candidature Amadou Ba, sëñ bi da nga ko fay annoncé woon, mu jur polémique. Nga annoncé waat fi démission wu Mame Boye Diao, mu jur polémique.
Boo wax la ne la kiy liggéey ci xaalis bi.
Waaw.
Cey.
Cettt.
Dafa grave.
Sëñ As, fi ngay tibbee moo ñu jaaxal. Mais sëñ As, yow candidature boobu noonu, sëñ ba léegi nii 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 ñi ngi naan est-ce que Amadou Ba dina dem, est-ce que Amadou Ba du dem, est-ce que Amadou Ba lii, est-ce que te sëñ bi yow rek la ñuy xaar nga wax ñu ci leer.
Lamine.
Sëñ As.
Nit waxu démbam. Bu méngoog waxu teyam. Jàppal ne kooku mooy waaja.
Mooy waaja, sëñ bi yaay waaja.
Lamine, man masuma dem vaar.
Mukk, te doo fa dem.
Te du ma mos a dem vaar.
La ilaha.
Te pël ba ku ko njëkk a wax du man. Pël buy génn te xees di liggéey ci xaalis, ku ko wax. Keneen desaat na.
La ilaha illallah.
Ka dëkk Jolof, ku ko wax. Waaye Lamine, ma ne.
Ak samp Amadou Ba bi nga ni ku sant Ba. Gis nga a.
Ba may wax Ba may wax yooyu yëpp, kenn waxu ko. Ba ma naan danañ jàpp waaja Sonko, ko wax du man. Buñ ma gisul dara lu baax nañ ñëw. Xool nañ ba xool ba gis ne ñoom ñëwuñ, moo tax affaire Ñuul ñuul ba.
ñuul ñuulu Ousmane Sonko ba.
Ne bu fekkee Amadou bëgg na wala keneen ku bëgg na ñëw. Carte at présidentielle bi sama loxo laa ko téye, du ay fo, waxuma caaxaanuma.
Sëñ bi, Sénégal est-ce que xam nga ni xam nañ loolu, xam nañ ni carte élection yi yow yaa ko yor sa loxo, yaay yëkkati ku la neex ngeen ko kaay toog.
Maye la. Mbóot mi mu ngi fi, secret baa ngi fi. Ñëpp a ngi woote waaye kenn ñëwul.
Aha, na leer.
Ñëpp a ngi woote waaye kenn ñëwul. Ñëpp a ngi négocier waaye kenn ñëwul. Man nag maay xëy suba teel. Julli. Def sama ñaari rakk ne Yàlla kum mën a doon. Kuy doon njiit na ñëw.
Sëñ bi, est-ce que loolu mënuñ cee xalaat ni sax bu gaa yi ñëwul élection 2024 yi mën nga koo fomm?
Ma ne ma waxaat ne. Képp ku nar a ñëw. Te du yow, Yàlla na effacé wu ba doo ma gis wala am gàllankoor ba duñ daje.
Coow laa ngi noonu.
Ma jàpp ne kon ñiy oote at ñi war a ñëw at ñi war a ñëw at ki war a ñëw mu ngi ci yoon bi. Te Lamine, bu kenn ñëwul, élection Sénégal du fi am.
Bu kenn ñëwul.
Bu kenn ñëwul ci As Barham, élection du am.
Élection yi tant que sampoo ki war a doon président.
Waaye Yàlla moo ma ko teg sama loxo. Ma téye ko ba ma koy wax kenn waxu ko.
Déedéet.
Ba may nekk di wax pël bi kenn waxu ko.
Déedéet.
Ba may wax élection yi dinañ fal kenn ci pël.
Xalaataguñu ko.
Ba ma naan yow APR pël jógewu fa. Waaye Lamine, nit ñi luñ bëgg.
Nga ni A ak B.
Wa yow lu am.
La ilaha illallah.
Ma ne mbir mi dama ko téye man nii sama loxo. Nañ dem xoolaat émission yi njëkk ya. Élection présidentielle yii di ñëw. Man maa yor buntu bi, pion bi ak branchement bi. Disjoncteur baa ngi fii sama biir kër, damay roof di rocc. Ku ko doon da ngay ñëw ma roofal la nga doon ko, boo paree def nga def sa mandat ma rocc.
Mais taxawaay Ma rocc.
Jërëjëf.
Taxawaayu Amadou Ba ci wàllu mystique, sëñ bi.
Waaw, moom waxoon nañ ci moom wax ju rafet. Mais moom vraiment si côté baatin dafa des.
Moom Amadou Ba.
Oui, man loolu laa gis. Parce que bayre gi daal dafa manqué bayre.
Moom ci jëmmam moo manqué bayre.
Foog Foog mu gis As Barhama te Lamine.
côté mystique daal. Waaw.
Amadou Ba. Bu bayre bi ñëwul, bii di ñëw dinaa wax ci moom lu doy waar.
Di nga wax ci si Amadou Ba li nga gis lu oh bëggoon naa nga wax ko tey ndax. Xam nga sama làmmiñ waaye nañ bàyyi boobu.
Ma ne la, Nañ bàyyi bii di ñëw.
Nañ bàyyi ba bii di ñëw, sëñ As.
Parce que Lamine, élection yi surprise moo xool. Du dëñ day am.
Du dañ day am. Nee nga li nit ñi foog, li Sénégalais yi foog ak li am ci élection yi.
Len rek moo ko mën a dimbale mooy mu gis As Barhama.
Moom Amadou Ba.
Waxantuwuma.
Déedéet.
Je lépp la ma Yàlla may.
Waaw.
Utuma alal.
Mukk.
Foog mu gis As Barhama. Lamine, jërëjëf, benn question.
Mais sëñ As, dañuy des ci mbir moom ba léegi. Ci mbir moom dañ ci bu ñu poussé tuuti, dañoo gis démb Aziz Ala Ndiaye takk soxna. Gone gu ndaw guñ naan Aïcha.
Ndeysaan.
Ci Thiès gi la dëkk, ndeysaan.
Ba macha Allah.
Te loolu dafa mel ni da nga koo junjoon ndax ba ñuy dugg ci année ngi nee nga année showbiz la.
Dëgg la.
Année Actrice yi la.
TikTok yeeg ñëpp.
TikTok yeeg yooyu noonu.
Wallaay, ñiy jouer film yëpp, waaw wallaay. Lamine, fii dëkk bi lépp laa wax. Youssou Ndour woy na lépp.
Waaw.
Asbrama Seet na lépp.
wax na lépp. Seet na lépp.
Fii amul kenn ku war a seet dara.
Révélé nga lépp.
Révélé naa yëpp, wax naa yëpp. Lamine.
Sëñ As.
D'ailleurs maa ngi leen di féliciter.
Ndeysaan, ñoom ñaar.
D'ailleurs di féliciter soxna Aïssa boobu.
Waaw.
Di wax ne sama dëkkandoo la.
Waaw.
Bitigam ak sama kër gi sorewul.
Waaw.
D'ailleurs di xale bu baax.
Ndeysaan.
Boo xam ne.
Moom Aïcha Rasoul.
Lim ma neexee mooy déglul Aïssa Rasoul.
Waaw.
Rasoul mooy maanaam koo xam ne yaa ngi sukkandiku ci bëggeel ci yonent Yàlla.
Oh.
Kooku déjà ku baax la.
La ilaha
Te kuy def social la. Si d'après azam.
Waaw kay.
Ni nga ko waxee. Kon yonent Yàlla Muhammad ba tey maa ngi lay wax dayoom ci màggal ko rek.
Ñoo couvrir kooram. Waaw.
Fi mu la mën a yóbbu. Bu ko Yàlla dajale la ba Aziz muy ku baax, maanaam magam Masata bëgg ma lool, ñoom ñëpp ñu bëgg ma ba ñuy ànd ak Balla di ñëw ci man. Wax dëgg neex Yàlla, ma gis cofeel gi ñu am ci man.
Ndeysaan.
Mu doon koo xam ne méritam la moom Aïcha. Xam ndax? Parce que dafa social, liggéey.
Waa kay.
Jàppalante ak ay nit ba Yàlla may ko nit ku baax ku nga xam ne tey Tiwaawoon Aziz sag la fa.
Dëgg la.
Ba ci Touba xool li mu fay def.
Dëgg la.
Ku mel noonu takk la di taal ba Tijaan. Ci moom maanaam période gàmmu.
Oh.
Waaye yonent bi ñëw na.
La ilaha illallah.
Yonent Yàlla Muhammad ñëw na.
Ay waay jiini.
Ay sa Rasool baa ngi door a am nag.
Rasool baa ngi doog am.
War a tax dëgg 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 dëgg.
Waaw.
Te gis nga, certains hommes pensent que les femmes veulent de l'argent seulement.
Waaw.
Mais non, les hommes, maanaam les hommes pensent que les femmes veulent de l'argent et la voiture, des cadeaux. Mais contrairement à Aïcha. Takk ndiggam di liggéey.
Waaw kay.
Mais la bonne femme veut du temps, des efforts, de la passion, l'honnêteté et la loyauté.
Sëñ As, foofu laa bëggoon a dikkee, ndax ñu bëri dañoo jàpp ni alal moom moo tax gone gi dugg ci, te xamuñ ni gone gi buñ ko xamoon intérieurement duñu wax loolu.
Gis nga, àddina Yàlla moo ñu bool moo ñu fi sàkk ñun ñëpp ñu toog fi.
Waaw.
Mais dafa am ay nit ñoo xam ne Yàlla moo leen defar laata ñuy judd.
Waaw. Ndeysaan.
Foofu laa mën a yem nag.
Waaw.
Parce que soxna jàmbur la.
Waaw.
Mais l'essentiel mooy jàmbaar la.
Moom Aïcha Rasoul.
Liggéeykat la.
Ndeysaan.
Téye na boppam. Am na ñaani waajur. Parce que Aziz xam naa leen.
Waaw.
Duñ dugg ci fala-fala.
Déedéet.
Kon déjà kon téye na boppam, respecté na boppam, fonk na boppam. Moo tax waa ji dugal alalam. Kon boo gisee ma la, certains hommes pensent que les femmes veulent de l'argent, yaa ngi dégg, veulent les cadeaux, les voitures. C'est contrairement à Aïcha.
Ndeysaan.
Loolu moom lu ma mën a seere la man.
Waaw.
Te man nitu Thiès laa man.
Waaw yow.
J'ai ay Am na loo xam ne du ma ko wax ci média nii.
Ñun ay nitu Thiès lañ. Waaw.
Parce que du ku ne mooy jëflante rek moo wax.
Waaw.
Waaye l'essentiel mooy.
Mooy.
En tout cas daal ay Rasoul maqaama bi mu ngi door a mat sëkk. Jamonoy gàmm.
Waaw.
Ñu takk la ci weeru gàmm.
Taalibe Cheikh takk la.
Cheikh takk la, nga xam ne waa Tivaouane ñëpp gëm ko. Nga xam ne lépp loo xam Tivaouane ci ñi ko man bëriw fa. Mu takk la, yontu Yàlla Muhammad ñëw na. Jërëjëf.
Aïcha Rasoul, Aziz Ala Ndiaye, seen sëy bi Yàlla na barkeel. Képp ku yeewoo Thiès bé démb bëgg nga, ndax xam nga ni gone ak Thiès gi mérité na ko. Mérité na leneen lu dul loolu, mérité na jëkkër ju baax. Mérité na ku ko yërëm, waaye tamit mérité na ku ko mën a suturaal.
Dem si astrologie rek.
Waaye sëñ bi, waaw kay sëñ bi, damaa ñëw fekk ngay calculer loolu nag, foofu ma wax ko nag, ndax damaa ñëw fekk ngay calculer di dugal, te maa ngi naan waa sëñ bi moom valise yi mu teg, yóbbante yi mu teg, ay 12 000 basmala.
Ndeysaan, ndeysaan. Xam nga lu war a loolu astronomie.
Waaw.
Ci période bi démb moo doon samedi 23 septembre, n'est-ce pas?
Waaw.
Boo koy xool, maanaam diggante lundi 23 heures démb.
Waaw.
Ah, ñu ngi koy woowee équinoxe d'automne.
Sëñ bi.
Équinoxe d'automne.
Waaw.
Am na ñoo naan équinoxe de septembre.
Waaw.
Équinoxe d'automne mooy signifier maanaam guddi gi ak bëccëg gi.
Waaw.
Maanaam boo xoolee guddi gi ak bëccëg gi yëpp day jaxasoo. Loolu la ñuy équinoxe d'automne. Jàng tuuti.
Waaw.
Te boo xoolee.
Waaw.
Boo xoolee soirée bi, matin bi ak soir bi ñooy tolloo tamit.
Matin beeg soir bi ñooy tolloo ci ay heure ak lépp.
Été bi fi ñu toll nii. Fii été bi fii ñu toll nii démb.
Waaw.
Été bi jeex na. Ñu jëm nag ci automne. Lamine
Été bee jeex, automne di dikk, seddaay waa ngi dugg si ndànk-ndànk.
Gis nga, kon automne bi commencé na. Boo xoolee maanaam automne bi ñu jëm nii moo lay yóbbu ba le 22 décembre yi di ñëw. Beneen saison lañ jëm boo xam ne.
Waaw.
Saison boobu la ñuy wax automne. Maanaam équinoxe bi maanaam day caractériser ngelaw li.
Ngelaw li.
Waaw, mooy muy pousse li nga xam ne mooy destination bi. Ba nga xam ne fu mu jëm toujours da ngay gis ngelaw li day gën di bëri. Moo tax jamono ji nañ moytu poussière bi ak ngelaw li, parce que day gën di dugg ci li nga xam ne mooy yenn surface yi.
Waaw.
Te taw bi mën na def ravage ba nga xam ne boo xoolee période bii ñu toll.
Waaw.
Na ñu bëri nañ moytu ci côté ñu yor jur yi.
Jur yi.
Maa ngi leen di loolu maa ngi leen ci Waaw, côté boobu.
Mala yeeg, xar yeeg, bëy yeeg, ginaar yeeg.
Te boo xoolee.
Waaw.
Ngelaw lu muy poussé day dem ba laal di laalaale ci ñi nga xam ne ñoo nekk ci côté balance, seen affaire tamit day yëngatu.
Ah, maanaam ngelaw li nga xamante ni mi ngi dégg, mi ngi soufflé di dal di ñëw.
Te boo xoolee seen dënn ak seen côté bopp day métti, mooy yor balance.
mën na laal Ñi yor balance.
Nañ faral nu mu gën a gaawee ñu génnee saraxu laaxu dugub. Dina équilibré wu, mais raxasit bi nañ ko mooy ñu yor balance yëpp may naa ko boobu.
Waaw.
Ndax mooy 21 septembre au 22 octobre seen biddiw moo def Vénus.
Waaw.
Te Lamine, boo xoolee investissement la ñuy doon, mooy ñu ne balance ay nitu biddiwu kilifa la ñuy doon.
Waaw.
Ay nit yoo xam ne la ñuy doon tamit, dañuy doon comme nit ñoo xam ne dañuy bëri ay attaques.
Waaw.
Boo xoolee kon ku ñuy wax Youssou Ndour bi ñu doon waxtaanee léegi ci balance la bokk.
Waaw. La ilaha Waaw.
Comme xam-xam bi dikkaat na ba ci moom. Ku ñuy wax Boun Abdallah Dionne.
Waaw.
Ñoom ñaar ñoo bokk benn année.
Mais
ci balance la bokk. Te boo xoolee otom
Otom bi ñuy dugg.
Otom bi. Ngelaw nu muy poussé day dem ba laalaale ci sagittaire bi.
Ah.
Ndax boo xoolee sagittaire yi, boo xoolee ñoom tamit dañu doon nitu nguur ci période bii.
Waaw.
Lépp lu ñu yoroon dañ koy ñàkk. Le cas de Sall, waaw. Dañuy ne ci finition liggéey di dem di entamer beneen liggéey.
La ilaha illallah.
Xool xëy Macky Sall. Boo xoolee ci côté réew yu tubaab yi.
Waaw.
Am na leneen loo xam ne maanaam kii nañ ko bii émission dinaa leen ko wax, maanaam moom suggéré nañ ko ba war ko am fu ñu ko war a nommer. Te loolu Macky Sall.
Kan? Mais Mais li nga wax nii, est-ce que du dafay dëggal ni comme Macky Sall lam daj la mu daj États-Unis, maanaam mu dem foofu noonu, gars yi di indi ay pancarte, di indi coow ak yooyu.
loolu dina ñëw. Très bien, ngelaw day puus, moom laa at yu suñu dégg nga lay puus parce que mooy balance yi ak sagittaire yi.
Est-ce que doo jàppoon ni dañ ko bëgg a def ngir jaxase Macky Sall ak tubaab yi?
Déedéet, parce que seen période la moo tax. Parce que boo xoolee sagittaire yi, ñoom seen symbole fas la.
Waaw.
Te période yi ñu ne boo nee naa la maanaam ngelaw li day wër di caractériser si biir kër yi. Di wër ci jaww ji, asamaan si, suuf si. Li ma wax xam-xam bu xóot la boo xam ne.
Waaw.
Ku jàngul astrologie doo xam li ma Moo tax ñoom seen jafe-jafe yi toujours dañuy bëri te dañuy nekk ci fin de saison, maanaam di bàyyi dara di entamer leneen.
Déedéet, déedéet. Moo gars yi dañuy yëngal bopp rek, xamul dara. Waaw.
Boo xoolee Youssou Ndour, même chose, mu ngi bàyyi ci parti di entamer leneen. Boo xoolee Macky Sall, mu ngi bàyyi parti di entamer leneen.
Waaw.
Dañuy joti loolu nag, waaye balaay ñëw day ànd ak ay attaques, ay jafe-jafe, ay métit. Boo waral loolu mooy biddiw yi dafa am ay kër yoo xam ne dafa tàmbalee 1 ba 9.
1 ba 9.
1 ba 9 ci kër yi.
Waaw.
Léegi boo xoolee ndax maanaam otom bi di am jafe-jafe.
Waaw.
Numéro 1, numéro 2, numéro 3, numéro 4, numéro 5, numéro ba numéro 9.
Ba numéro 9.
Ci jour yi lay wax at mois yi. Numéro yi nag mooy 11, 22, 33, 35. Loolu mooy date de lieu de naissance yi. Léegi ba tey yaa ngi sagittaire, mais da ngay jël ci 11, 22, 33, 35. Loolu date de comme tey le cas de Macky Sall, le 11 12 1961, kooku da def chiffre 22. Ñoom période bii moom day tàng si ñoom.
La sëñ As, yow attends, sëñ foofu faaw nga teg fa sëñ As 1 ba 9 bi nga yem, faaw nga dikkaat ci.
Doomu aadama.
Doomu aadama bi.
1 la ba 9.
Waaw.
1, 2, 3, 4, 5, 6 ba 9.
Ba 9.
Ci jour yi la at mois yi.
Waaw.
Léegi dafa am numéro 11.
Waaw.
Numéro 22, numéro 33, numéro 35. Loolu mooy date de lieu de naissance yi. Kooku ci wàllu astrologie. Te boo xoolee am na ay numéro 11 yooyu nga wax ba 35 bi dafa am exemple comme le 11 12 1961, le cas de Macky Sall mooy numéro 22.
Waaw.
22 boobu noonu, boo xoolee atome bi, ngelaw li muy sànnee ci période nawet bii ñu yëm nii.
Waaw.
Da ngay jógee ci dara di wura installé waat dara. Le cas Youssou Ndour dem géegee ko ci parti bëgg a installé waat dara.
Waaw.
Foofu nag lenn mooy sa jafe-jafe.
Waaw.
Mooy il faut nga génnee nag, kii génnee Saraxe ko kii ku maanaam ñi nga xam ne ñooy balance yi, fas bu weex la ñuy yar, goreel ko, jox ko jaam.
Saraxu nag. Waaw.
Nga xam ne mooy sagittaire yi nag, ay lim ñu woo ma ñu waxtaan, ma am nu ma defee rek ñoom ñu def ko. Bu ñu defee dañuy suuflaat dellu fa raw fañ ne woon.
Waaw.
Mais day bëri attaque nag. Moo waral nag li Waaw, lu bëri dal Macky dal ko la Youssou Ndour ci États-Unis.
Na bëri ay tentation. Waaw.
Mooy période bi toll nag moo ngelaw day suuf la, day daw di jax-jaxe ci xolu jaam Yàlla yi, mooy jëmmul mim àll ak dellu mim deel yi. Te jëmm yi dafa am ay ijaab yoo xam ne da cee nekk tamit. Te ijaab yooyu dafa nekk ci maanaam tey nga jël tey comme li ñuy wax maanaam ta 9 la, del 4 la, jim 3 la, ha 8 la, Alif 1 la, ba 2 la, maanaam za 7 la, wa 6 la, ha 8 la. Gis nga boo xoolee loolu.
Waaw.
Ci kaw ni muy soufflé si astronomie bi.
Waaw.
Day dem de telle sorte que ñi nga xam ne dañoo ne balance ak ñi nga xam ne dañoo ne fii.
Waaw.
Même bu ñuy takk jabar sax dañuy am ay jafe-jafe.
Laa ilaaha illallaah.
Laaj ma tax jafe-jafe la ñuy am.
Jafe-jafe gi mooy?
Bu fekkee da nga tudd Baba Wadd.
Baba Wadd.
Baa bi 2 la, maanaam Wadd bi 4 la. Baba Wadd kon da la jox Baba Wadd, maanaam chiffre bi day doon maanaam ba at waa 6, mu jox la maanaam chiffre 2, maanaam plus 2 plus 6 mu numéro 10. Baba Wadd 10 la. 10 bi si atome bi boo xoolee moom bu ko takk koo xam ne mu ngi tudd Ataba. Ataba boo xoolee a alif bi 1 la, baa bi maanaam moom 2 la, mu def 3. Te bu la ngay jël nag léegi li nga xam ne mooy maanaam 45 mu xam aadama bi.
Waaw.
Nga boole ko plus 15 bi mu jox la 60. Nga jël 17 bi maanaam mu égal la 1 plus 7 mu jox la 8.
Waaw.
8 bi moins 8 bi moins 6 bi mu jox la 2. 2 bi baax na, mooy kon sëyu baaba bi ak ata bi baax na. Ci période bii.
Période bi.
Parce que période bi day fekk loo xam ne buñ ci duggee rek ngelaw li day fekk tontóor bi ñor na, moo tax dugub bi fii te période bi lay ñor, seen sëy fii day moo tax.
Maanaam période bi nañu xool sëy yi ñu ciy takk, nañu xool projet yi ñuy dugg, nañu xool li ñu bëgg a def.
Léegi nag bu fekkee chiffre doonu 2 rek.
Waaw.
Dafa doon chiffre 5 rek.
Waaw.
Foofu day am jafe-jafe.
Jafe-jafe.
Parce que impair la. Bon nag sëy boobu dañu naan la baaxul bu ci dugg, ndax période bii la lépp di ñor, période bii la période gàmmu.
Waaw.
Période bii la dugub di war a ñor, te dugub bi fi noonu ñor na, mboq yi ñor na, lépp ñor na. Kon période yi mooy ngelaw li day soufflé beneen forme ngelaw boo xam ne mooy feeñ ci tajiliyaatu doomu aadama yi. Moo waral kon ci côté boobu daal moo waxoon bu ko développé beneen yoon ma développé leneen.
Beneen yoonee ñu développé leneen. Serigne Ass Barham, Sa partie émission jeex na.
Jërëjëf. Macha Allah.
Da ngay jël sa émission nga may ko ñi nga xamante ni ñooy soppe yi, ndax sëñ As émission bi dafa am loo ci moom, am loo xamante ni aswee askan wee ko moom, mooy sa soppe yi.
Dëgg la.
Sa soppe nag dañoo yegg si cëppaandaw émission yi, te faw nga may leen ay dara ñu takk sangu naan am paasu màggal gàmm wa bay joxe ay paas. Sëñ bi loo leen di fajee tey?
Ndeysaan Lamine, xam nga lii.
Karaw.
Kii karaw tubaab la.
Tubaab.
Waaw.
Karaw tubaab a ngoog de.
Dafa baax ci jigéen ñi nga xam ne dañu am faru rab.
Waaw. La ilaha illallah.
Nañ ko booleeg reen bii ñuy wax reenu, maanaam reen bii moom lañ wax reenu tëmb tëmb.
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 Waaw.
Buñ ko ci boolee baxal ko, jël li di ko suuroo.
Waaw.
Faru rab bi day daw. Bu fekkee ne da nga nekk bitim réew.
Waaw. Waaw.
Bëgg bayre tubaab.
Waaw.
Dañ koy lakk ba mu doon dóom. Ñu jaxase ko at li nga xam ne mooy xaatim Suleymaan. At juróom-ñaari suurtu Yusuf. Jox la ko nga utiliser ko. Moo karaw gi daa bi nag daagu xonk bi comme bi ngeen jël léegi.
Waaw.
Noonu lay mel, mu sangoo ko, tubaab bi dañ lay topp.
Daagu xonq bi.
Loo wax tubaab bi nag acca gongo. Lamine, xam nga biyam?
Coquette la de, coquette xaw ma coquette nag.
Kii tànk nag la bu baax.
Waaw.
Kii dafa baax ci côté samp.
Samp.
Kii da nga koy jël yóbbu ba ci tefesu géej booy ut nguur. Nga ànd ak man comme tey ñu ngi jëm ci 4 mois des élections.
Waaw.
Dañuy ànd waaye ba ci tefesu géej ñu ànd. Bu ñu dowalee gaal gi ba ci biir tefes bi, ma jël sa loxo bi dama ko ciy sëf ci biir, ñu daaj ko. Buñ ko daajee jël 14 régions du Sénégal yépp, am na lu ñu ciy def. Buñ ko këppeek lekket, jël xeer ñaar ba ñett teg sëf ko fa, ñaari fan ñu fekkaat ko fa. Yaay doon njiitu réewu see réew moom. Alxuraan mu ngi nii. Ba tey maa ngi doog di xaar.
Waaw.
Kii du ma ci sori, damay codé yenn yi balaa nit ñi di ko gis.
Balaa nit ñi di ko yéehi.
Lamine, kii la ñuy wax reenu senjen, reenu senjen ak keng.
Ak keng.
Ñi nga xam ne dañoo am problème puissance, ñañ boole ñaar yi. Senjen ak keng moom boo ko baxalee naan ko, doole góor moom kenn doolu ko ëppale àddina, may naa boobu. Lamine, xam nga biyam?
Boobu mooy ban, sëñ As?
Kii mooy simeeku jaan.
Sumeeku jaan bi.
Kii tamit jamono ji baax na. Xale yi nga xam ne dañoo ne si nawet feebar bëri.
Waaw.
Seen yaay yi nañ ko jël simeeku jaan bi ñu dagg ci takkal leen ko ci boole kook maanaam reenu gol leen. Ñu takk ko, feebar yu bëri yi ak affaire seytaane yi dina leen wàññi.
Alhamdulillah.
Lamine.
Sëñ As.
Xam nga bii bam laal? Bii. Kii mooy deru gaynde.
Deru gaynde.
Deru gaynde gi ci jigéen bëgg jëkkër mu gaaw.
Buuru àll bi.
Na ngay jël rek nga tagg. Am na lu ma koy boole ci alam nasara jox la ko. Boo ko takkee incha allahu rabbi Yàlla mën na la dimbale. May la jëkkër yu gaaw. Bu dee da nga am far rab sax si saas da koy dindi. Damay gaal wax ci rek.
Lamine bi xam nga lan la am?
Mooy lan?
Kii la ñuy wax maanaam deru xaju géej.
Xaju géej.
Mu ngi nii Lamine, yi doo ko mës a dégg.
Si déedéet, lii kay man maa ngi koy doog a dégg.
Kii dafa baax ci tul.
Tul.
Nga nekk ci dëkk bu mel ni Amérique, nga xam ne une deux trois ñu rey. Am nga ku defoon témoin, yéen a ngi fàtte.
Waaw.
Ba ñu reyee doom ji. Yii dafa baax ci étranger yi. Ak réew yu bëri ay pistolet ak yooyu. Da nga koy jëlee nga takkal ko sa doom wala nga ëw ko takk ko. Mais xam nga lan lañ koy ëwee?
Waaw.
Maanaam deru muus mu ñuul am naa ko. Buñ ko defaree ba jox la ko ba nga takk ba ëw ko, ku yor feteel buy tiire boppam lay tiire. Te lii mu la am na séeréer boo xam ne mu la ko defaree. Ku la liggéey faatu.
La ilaha illallah.
Yaa ngi déggam?
Oh sëñ As, doyalu ma, doyalu ma, mayaat ma benn, ma doog a dem ci révélation yi.
Lamine, xam nga liyam jël ko bu baax.
Jël ko zoom mooy.
Lii mooy jiit.
Jiit.
Jiit a ngi nii. Kaay nga jël ko bu baax.
Jiitaa ngi, waaw.
Jiit daf xam nga bu la màttee rek nga am jafe-jafe.
Nga am jafe-jafe de bu ne la tef.
Jiit dafa garaaw. Di dama ci yor benn bagage ci kaaraange.
Jiit.
Waaw, loo xam ne ku la tooñ.
Waaw.
Fi nga toog ngay toog. At bu fekkee mu ngi ba Amérique.
Waaw.
Fi nga toog ngay toog, xalamal turam, turu yaayam rek.
Waaw. Yabal jiit bi.
Gis nga, non, boo defee li nga def ci jiit buy dund.
Waaw.
Bu jiit bi deyee sax moom waa ji day dee. Barke alxuraanu karim. Kii dama yor secret moom at bu mbott bu garaaw. Kii Kii moom xeex xeex ku bëgg a xeex.
Buñ la tooñee. Waaw.
Wala ku ñuy sot wala ku ñu sonal. Woo ma. Ma xeex la le at waa ji fu mu mën a ne ma toroxal. Bu ma neexee ci tànk yi laa xam ne damm tànk yi. Bu neexee ma def ko ci yaram bi damm la, bu neexee ma rey ko. Amul werante.
La ilaha Waaw.
Ma defal la ci kaaraange koo xam ne. Mbott dama ci ay secret yoo xam ne moo ko defee ba jox la ko. Kenn du la mënal dara, weñ buy dox ngay dox.
Ci kaaraange.
Mu ngi nii moom laa Jërëjëf.
Blindé. Réew mi nag ku fi ne ta blindé da nga laqatu ci ginnaawam, loolu la gaa yi wax. Waaye nee nañ ku fi ne nag te bëgg a jubóog ñëpp am bayre gu ubbeeku sax càmm. Tey moom xola, tey dañuy tëj ndax gaa yi doyal nañ ci mbir mi. Sëñ As, joxe nga paasu gàmm, joxe yóbbalu gàmm, joxe sérité, joxe lépp. Sëñ As, révélation yi, xaar ma toog nii aj samay tànk ndax li nga ma dee bu dee moom yëpp ngay wax ci révélation yi, damay aj samay tànk di la seetaan. Sëñ As, looy indi ci révélation yi tey?
Lamine.
Ay sëñ As.
La ilaha.
Allahu akbar.
Lamine, doy na waar, doy na waar, doy na waar. Lamine.
Doy waar.
Lamine, yaa ngi fàttali ma la waxoon sa màggal ga.
Màggal ga.
Kilifa gu mag guy weeru.
Allahu
Bu màggal gi jeexee, xam nga kan laan photographe am di ko weer. Sono ngoy.
Ngoy Fall, photographe am bi coow li, sëñ As.
Lamine, moo ko wax, kan moo ko wax?
Boobu dañ koo xalaatoon.
Mooy la màggal gi am na ku siiw koo xam ne bu paree.
Ah, dana ca jëlee weer.
Dana am ku koy weer. Ba may wax loolu ndax lii am na.
Déedéet, déedéet.
Ay waay, As Braham war na bëri ci réew mi.
As Braham war naa bëri ci réew mi.
Gisaat naa beneen nit. Koo xam ne Keneen koo xam ne kii moom góor la.
Sëñ As, loo gisaat, sëñ As? Waaw.
Góor.
Waaw.
Employé am di ko weer. Affaire bi na yóbbu duma mujjee justice.
Ku góor ku employé am di weer ba coow li mujjee justice.
Dina mujjee justice. Lamine, yaa ngi fàtte rakku Wally Seck bi.
Waaw.
La ma ca waxoon.
Waaw.
Xam nga ñoom dañ dul topp émission yi yàq ya.
Déedéet, déedéet.
Ma ne la woon gis naa sa prison de ku ciy dugg prison di génnaat.
Oh, maa ngi koy fàttaliku. Noir blanc ba nga soloon.
Mooy la coow lii. Yoon dana ci am wàll, am na ku siiw ku ñuy jàpp.
Waaw.
Di ko convoqué. Lamine da Ay waay, ay waay, Lamine moo dégg.
Aw Baba Thiam. Ñaari xarit ya, la ilaha.
Gisaan naa keneen ku ñuy convoqué ci benn wax joo xam ne. Dana ci génnee làmmiñam, grain de selam. Ñu koy convoqué, dinañ ko jàpp waaye du fa yàgg ci prison ba. Loolu beneen la bokkut ak aw Baba Thiam.
Ah, kuy dugg ci aw coow daal.
Beneen bu bokkut ak bee, kii moom it góor la.
Góor la.
Génn di jéem a défendre.
Di
gars yi oo ko, bi ñu ko woowee dañ ko ci jàpp parce que li mu wax te waxoon naa la bee.
Waaw.
Yoon dana ci am at bàyyiwaat.
Waaw.
Bii tamit dina si waat. Ah Lamine.
Ay sëñ As.
Yée, gàmmu gi.
Gàmmu gi. Gàmmu Tiwaawan gi.
Gis nga, macha Allah nag dafa am lu ma ci gis nag moom bi yoon lu neex.
Waaw, mooy.
Période màggal gàmmu gi.
Waaw.
Yonti Yàlla Muhammad moom. Dama ne xabru yi nañ gaaw ñu fees ci dell. Waaw, dina am ay mbir yuy feeñ, ay karaama. Képp kuy def examen wala kuy wut ñaan te mënoo jot As Braham, dawal sa xabru ya.
Ci xabru sëriñ si.
Waay waay waay, ren moom xolal dafa yonti bi moo fay def karaama. Waxoon naa màkk, yaa ngi fàtte màkk.
Waaw, màkk ga.
Ren dugg na Sénégal.
Ci gàmm gi.
Yonti Yàlla Muhammad foo koy tuddee day teew. Te na teew Tiwaawan, na teew Medina Baye, na teew Laayeen, na teew Omareen, na teew Tuubaa, na teew fépp. Kon na gaa yi gaaw daw bàyyi As Braham dem foofu. Maa la ko may.
Nañ daw soxla yi, nañ daw yóbbu. Yonent bi day teew force.
Waaw.
Ah Lamine.
Ay sëñ As.
Accident nag gis naa ko.
La inna lillahi wa inna ilayhi.
Waxoon naa la de, sabotage ñii côté bi Tivaouane.
Sabotage lan?
Ah déedéet, bii moom dafa garaaw, nañ bàyyi noonu. Lamine, bii dafa doy waar. Dama si gis ab accident boo xam daal doy na waar, oto bi day këpp ba xalangu. Ay moor na ci am. Woo, doy na waar. Gis naa beneen Saalum côté bi noonu.
Saalum.
Oh.
Accident.
Benn, waaw. Gis naa beneen bu Ndar. Gis naa beneen bu féetee nii jëm nii Thiès jëm Touba jëm Tivaouane. Doy na waar, accident yi ñëwaat na Lamine, taxawoon na mi ñëwaat na.
Allahu.
Du lu ma gënal, nañ génnee sarax yi.
Nañ génnee sarax yi, sëñ As.
Nañ dem ca émission yi xool reen yi may
xool ya nga doon wax, sëñ As, ñu koy def.
Ngir Yàlla, maa leen ko ñaan parce que lii di am bu gënalu ma.
Déedéet.
Ay nawet bi.
Sëñ As, nawet bi.
Nawet bi waxoon naa la mu ngi jëm sa jeex.
Sëñ As, waxoon nga nawet bi.
Mu ngay jëm sa jeex de. Yaa ngi fàtte essence yi ma la waxoon na daanu.
Waaw.
Waxoon ma wax Aliou ne ko benn na daanu Dakar.
Waaw.
Yow may la benn na daan ci région yi.
Waaw.
Ñaari am ñu toogaat maa Aliou, ma ne ko desaat na benn. Mu ne ban la? Ma ne ko bu yi mu ngi côté Géejawaay. Am na fan yi.
La ilaha.
Bii na xamal la am.
Lan la?
Dal rek, dal bii dal.
Dal.
Buy màbb.
Buy màbb.
Jigéen na ci loru de.
Jigéen dina ci loru.
Waay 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 waay. Boobu dana am, di ngeen ko gis de, du yàgg dara. Dal buy màbb dal.
Cettt.
Ah Lamine.
Ay sëñ As.
Ku xees ku ma la waxoon. Ci politique ne la ber yëf boppam. Xam nga kan laa doon wax?
Kan la woon?
Mame Boye Diao.
Mame Boye Diao.
Daf may gis force, mënu ci dara. Daf may gis man.
Faw mu ñëw.
Xoolal, lancé wu na, mais xoolal. Saxaar suy tàkk tuuti fayaat bu ma gisul. Tuuti lay saxaar tuuti ne waat rapaj. Daf may gis ma branché ko ci sama branchement yi may branché gars yi.
Mu tàq dem.
Mu tàkkaat jëppeet. Te naa la xamal len nag loo xamul.
Sëñ As.
Surprise bi si jeunes yi la ne de.
Surprise élection yi.
Âge boobu noonu. Âge boobu ba jëm ci âge Matar Ba boobu.
Sëñ bi bul dugg.
Âge Amadou Ba yooyu.
Sëñ bi bul dugg.
Waxoon naa la ko ay jamono.
Loolu laay bañ nga dugg ci.
Magee leen di mag. Ah, lan laa la Doy na waar.
Loolu laay bañ nga dugg ci.
Ñoom nañ ñëw, jeunes yooyu nañ ñëw.
Nañ ñëw, nañ ñeme mbir mi.
Réew mi jeune moo koy téye. Réew mi teel jàppal, waxoon naa la pël yi jóge guñ fa.
Waaw.
Waxoon naa la pël dana génnaat. Mame Boye Diao laay wax na ñëw. Ah Lamine.
Ay sëñ As.
Jigéen bu siiw buy weeru. Ci période su période gàmmu gi. Jigéen bu siiw, waxoon naa kële, waxoon naa kii. Mariage.
Alhamdulilah ba du man.
Ah, bu neex bii moom am na moom.
Mariage bu neex.
Waa, bu neex mu ngi ñëw bii moom. Xam nga bii waxoon naa Aziz, gis nga.
Waaw.
Ñëw na, mais bii beneen la boo xam ne kii moom ñëpp a koy yéene moom it, comme genre Aziz Ndiaye la rek.
Ah.
Wax dëgg Yàlla, moom nag dafa sëyoon.
Waaw.
Deux fois tas.
Ndeysaan.
Dina amaat.
Xam naa kan la. Xam naa kan la. Damay bañ a wax ñu ni Bouba Ndour laay wax, xam naa kan la daal, en tout cas daal.
Jigéen.
Jigéen.
Bu tasoon tas bu yàgg ñaan du amaat jëkkër, dina amaat jëkkër moom it.
Oh.
Kilifaa koy takk. Di nga ko di gisaat, dana beesaat peq. Loolu it bu gàmmu ko paasee si période yooyu.
Waaw.
Dana ñëwaat. Lamine, dese yi Dese yi, ay waay, yaa ngi fàttaliku ndeysaan.
Ay sëñ As. Dese yi. Dese yi.
Yàlla yokku leeram, sëñ Saliou Touré.
Sëñ Saliou Touré, waxoon nga ko nga ni gu mag gis nga ko muy
Desaat na. Lan laa la waxoon nawet bi? Des na lu mu la waxoon si nawet bi, Lamine?
Sëñ As.
Gisaat naa kilifa ko mag.
Oh.
Buy demaat.
Allahu akbar.
Bi yoon xam nga fan laa gisam?
Fan?
Da ñaar laa gis côté.
Waaw.
Côté nguur la daan liggéeyee, nguur.
Waaw.
Beneen ma gis ci côté diine.
Côté?
Diine.
Diine.
Bii nguur, bii diine.
Ñaari kilifa, kilifa aada ak kilifa.
Bee dama ne la garab guy sulleeku.
Waaw.
Ne rajët ne bërët ponkal kilifa diine bu mag.
Waaw, wàcc.
Yàlla bii nag côté nguur, ancien nit ku doon servir réewam ci réew mi fii.
Wàcc.
Dana wàcc. Benn ñaar ci diine mag moo xam ne ci tarixa dana wàcc.
Allahu akbar.
Lamine.
Sëñ As. Yaa ngi Ay sëñ As.
Lamine, ngelaw li.
Ah.
Ngelaw li.
Ngelaw li, waaw.
Ah, fan yi nañ moytu borom jur yi, da defa ravage ngelaw li lakk.
Ah, sëñ As, nga ni lakk nga gis lakk.
Côté Saloum.
Ci allahu Nañu Côté Bawol, côté Saloum.
Marché yooyu nañ teey. Côté Bawol. Gis naa marché bay lakkaat de, ay nit yuy jooy seen million di dem.
Oh.
Nañ gaaw côté boobu, man maa ngi leen di ñaan.
Waaw.
Nañ gaaw ñu génnee saraxu gerte kembu, na gaaw.
Saraxu gerte kemb.
Gerte kemb.
Côté Saloum beeg yooyu.
Bawol.
Bawol.
Fa gis lakk bu méttee métti, alal yu bëri yu yàqu ki su ma fa dese nag, mais alal yu bëree baree bëri yu.
Ndeysaan.
Ah Lamine.
Ay sëñ As.
Kilifa gu mag.
Ci wàllum.
Nguur.
Waaw.
Di am ndam.
Ndam.
Ci Union africaine.
Waaw. Kilifa guy am ndam ci Union africaine.
Intégrant G20 bi.
Waaw.
Am na lu fay feeñ.
Hein.
Macky Sall la sax laay wax. Dina ko réussir de. Waxoon naa la kilifa gu mag gu ne ci réew mi.
Waaw.
Koy fal leneen ci beneen réew.
Macky Sall naa waaj boppam daal. Cee te te te.
Am na leneen luy feeñ ci moom.
Sëñ bi, gars yi ñu ngi ne naan.
Bind leen lii. Lamine, tey la ngañ, tey la lan?
Tey la 24.
Taw bu ma la waxoon sa Dakar, yaa ngi fàttali ko fan yi.
Taw bi, waaw.
Ma la waxoon weer bi. Gis nga, ñoo ngi ci finition yi.
Waaw.
Mais ngelaw luy ravagé ngay gis.
Mi ngi ñëw.
Ba nga gis ay day ay maanaam ngelaw ak taw biy rey moom da nga ko gis ci semaine yii di ñëw. Jàppal tey la lan?
24.
Jàpp leen balaay weer bi dee.
Allahu akbar.
Ravage ngelaw. Taw bi waxoon naa na loolu ba nga gis yenn villes yi yu mas inondé mu na.
Waaw.
Am na la amul?
Am na.
Fii di nga gis ngelaw lu rëy loo xam ne dina am lu mu yëkkati daaneel dara mu dal ci nit mu faatu. Ah Lamine.
Ay sëñ As, man
lu doy waar a ngi nii moom laa gisaat.
Mooy?
Jigéen boo xam ne doon xëy di dem, ñu ne ko ca fet këf yóbbu, kenn gisu ko.
Sàcc.
Mujj kooram di mujjee sans vie.
Sëñ As, gone gu jigéen guñ sàcc yóbbu ko ay fan, ñu dikk ñu ni faatu na.
Ci booru géej lañ koy sànni. Bindal.
Bind nañ. Booru géej. Corps sans vie.
Nañ téye seen doom yi. Réeru xale day ñëwaat. Fii balaa élection yi nañ téye xale yi, nañ leen téye wala ñu woo ma jox leen secret.
Waaw.
Géej gi.
Géej gi.
Tekkaarool na. Barsa barsax.
Waaw.
Léegi mu jógaat.
Nicaragua bi day fay, géej gi jëlaat.
Géej gi day ñëwaat. Fan yii naa laan géeju ndox mi.
Waaw.
Ñaata xale dee ci ndox mi, ndoxu plage yi. Bii géej yii la yoon.
Yoonu tukki bi.
Xale yi jëlaat nañ ko. Dina reyaat ba doyal. Nañ gaaw jël ay mesures.
Sëñ As, est-ce que doo tëj?
Ma tëjee ko nag lu doy waar. Nit ku siiwa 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 siiw.
Ci réew mi.
Wax dëgg Yàlla nag ku doon servir réew la, artiste la woon.
Waaw.
Muy génn àddina. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah.
Laa ilaha illa Allah. Sëriñ As Barham, gis ngeen li mu tëjee émission bi. Artiste bu mag servir réewam buy génn àdduna. Bu ko waxee nañ ko xaar. Man de mbetteel laa am tey, ndax njortoon naa ni sama góor gi, sama waa ji, sama jàmbar ji, Sëriñ As Barham du fi def lii wala du wax lii tey. Bari na loo xamante ni sax waxu ko. Te su suuf la ko wax.
Ndeysaan.
Lenn moo ko waral nag mooy état bi ñu ko fekk.
Soj.
Tëju semaine. Ci moom laa ko gis di bind rek.
Wallaay ndeysaan.
Tëju semaine ci xalwa di bind.
Wallaay.
Di bind. Génnaaleeg lan valise. Fees dell ay 12 000 basmala. Ay salaatu ala nabi. Yoo xamante ni sëñ bi te yii mu génnaale ku ci laal sa aajo faju. Tey nag tombeek muy wàcc gàmm gi, ndax sëñ bi muqaddam la, mi ngi gàmm, mi ngi joxe paasi gàmm, mi ngi joxe teraanga gàmm, mi ngi def lépp ci gàmm gi.
Ànd ak mbooloom dem.
Aha, waaw kay. Ànd ak mbooloo mi bëri gàmm ji ndeysaan Medina Baye. Sëñ bi, Yàlla nañ la suñu borom fayal te bàyyi la fi bu baax a baax. Chaque jour damay jot ay appel nag, sëñ As, sëñ As, sëñ As.
Foog ngeen comprendre quoi.
Foog ñu comprendre sëñ As, comprendre ma man mi itam. Ndax wax dëgg Yàlla, wallahi benn nit la te ñëpp a koy songandoo. Nañ ko yërëm bu baax a baax moom sëñ As. Man li may jot ci appel boole ma ak sëñ As, li may jot ci appel dama bëgg a jot sëñ As. Man mii damay am jafe-jafe ngeen saay ngir jokkoo ak moom. Ngeen jéggal ma ko ci ñu baree baree bare bari. Jaajëfal ko, gërëm ko, ndax paasu gàmm gi mu joxe ci secret yi fii la ko njëkkee Allô Sénégal. Jaajëfal nañ ko, jaajëfal leen, jox leen dig daje ëllëg ci seen beneen émission. Jërë ngeen jëf. Jaaji Pro moo nekkoon ci cadrage bi.